Bismillah. La ilaha illallah yaram. Borom baax la ilaha illallah yaram bi. Rijal la ilaha illallah yaram. Rijal la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla borom jaam ñi la ilaha illallah. Borom daaru la ilaha illallah, la ilaha illallah. Borom daaru la ilaha illallah ya rabbi. Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jàmm borom daaru la ilaha illallah, la ilaha illallah ya rabbi. La ilaha illallah, Yàlla yaa nu moom. Sol nga nu leero, sol nga nu mbaax ya rabbi. Sol nga nu ay leeri leer yi gindoo borom kun. Sol nga nu ay leero, sol nga nu ay mbaax yaaram. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yaakaari jaam ñi la ilaha illallah, yaakaari jaam ñi la ilaha illallah. Borom baax la ilaha illallah. Rijaalo la ilaha illallah.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi àdduna wërngal këpp ci zahir ak ci baatin, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fii ci dëkk bu tedd bi nga xamante ne moom la ñuy wax Daaru Kër Momar Khourédia Cissé, nga xamante ni li tax mu doon dëkk bu ñu xam ku ñuy wax Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru moo tax. Waaye Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru moomu nga xamante ni moom la ñu bëgg a waxtaane, wax ci moom lu jafe la ci ñun ñi nga xamante ni suñu borom dogal na ci ñun ñu doon ay taalibeem, doon njabootam, bu dee mën nañ ko waxee noonu, ndax xamaguñ sax ci suñu bopp ne mat nañ Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ak taalibe wala ak njaboot, waaye nag noonu lañ ko mën a waxee. Bu ko defee Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru moomu, li nga xamante ni mën nañ ko wax ci moom mooy waajuram wu góor mu ngi tudd Mamor Khourédia Cissé. Waajuram wi nga xamante ni mooy wu jigéen mu ngi tudd Juka Faana Cissé. Bu ko defee nag ci wàllu cosaan, Mamor Khourédia Cissé ñu ngi wax ne ci fii ci wàllu Sénégal seen cosaan mu ngi doon dëkk bu ñuy wax Luubaa ca boori Njaw Bambali, diggante Njaw ak Nganda, waaye na gën a jege Njaw Bambali ci 2 kilomètre mbala 3 mbala 4, sorewu ko lool. Nga xamante ni mooy tund cosaan wa nga xamante ni foofu la Mamor Khourédia Cissé jóge. Juddu suñu borom dogal ci maanaam njabootu lislaam, suñu borom dogal itam ci ab doxam bi ñu màggee mu bokkoon ci ñi nga xamante ni ci xare yi nga xamante ni moo samp woon ci Saalum ngir samp diine, ñu bokkoon ca ña ca doon dox. Waaye ci gàttal ba suñu borom doxal li muy doxal ba boole ko ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
Baayam seexab sëñ Touba la woon, muy Mamor Khourédia Cissé. Sëñ Touba moo seexal baayam, waaye gannaaw ba mu seexalee baayam, sëriñ bi Ci keppaar googu la juddoo, yaroo ci, tarbiyu ci baayam. Bi mu tarbiyoo ci baayam nag ba làq ngërëmal baayam, baayam da ko doxale woon digganteem ak doomi Sëriñ Touba yi. Képp ku jóge Touba di sët ci Sëriñ Touba wala ngay doomam, boo ñëwee baayam moom la lay booleel ne ko Moussa sa ganangoog moo lay toppatool sijaada, boo bëggee julli moo lay wutal setala ndox. Di ko def di ko def nag ba bés nag mbir ma am mbir mu ko feeñu, moo xam ne ci ñetti fanu weeru koor la ko mbir ma feeñu. Mbir moomu ko feeñu nag ndekete moom moo ko waxal boppam de, mu ne mbir ma ca Yàlla la jógee, jaar ci xayrul aalamiine may ngeen gi mbindéef, jox ko Sëriñ Touba, Sëriñ Touba yoor ko ko fii ci daaru ci ñetti fanu weeru koor. Bam ko ko yooree nag la woote ci guddi pour wax ko ñi nga xam ne ñoog baayam la woon, baayam jóge fi ñu topp ko pour mu wax leen ko, far am ku ca ànd nag koo xam ne sëriñ bi wóoluwul secret kooku, mu ne dem leen ba suba dinaa leen ko wax. Bañ demee ba suba nag ca la dégg ne kooko dem na ca péncum daaru di wax naan sëñ Moussa dañu woowoon biig, yaramam daa tàngoon, mu woowoon ñu pour dénkaane. Mu xam ne li taxoon waxu leen ko, ndax su leen ko waxoon kooku da koy teel a tasaare, te booba secret la, mooy secret baatu laa ilaha illallah. Gannaaw gi nag ci la woote moom Cheikh Moussa, moo tax la góor ñi woote woon moom la woote. Cheikh Moussa tey soo ma laajee mooy kan, su ma neexee ma ne la mooy Muhammadu Rasulullah moo woon ca Màkka, ndax la yonent bi yoroon doon ko jox saaba ya moom lañ ko jox mu doon ko joxe. Man mii kenn laa ci ñim ko jox, moo waral mbooloo mii nga gis ci kër gi nga gis leen. Cheikh Moussa ma tërbiye xamal ma Yàlla, parce que Yàlla moo wax ci alxuraan yaa ayyuha nafsi mutmainna irji ila rabbika radiyatan mardiya fadxuli fii ibaadi fadxulil jannati. Yéen borom bakkeen yu dal yu teey yi, dëpp leen ngeen delsi ci man Yàlla. Soo leen delsee ci man ma gërëm leen, ngeen gërëm ma, ma boole leen ci jaam ñi nga xam ne àjjana mooy doon seen kër bu ëllëgee. Ñun ay nit yi àjjana lañ. Gannaaw ba nu sëriñ bi xamale secret laa ilaha illallah, secret baatu laa ilaha illallah, ku ko xam sa ruu tàqalikoo naag dugg sawara, sa ruu àjjana rek lay mën a dëkki. Kon nag Cheikh Moussa mooy góor googu nga xam ne da daan woo jaami Yàlla yi di leen xamal seen borom. Ku mu xamal sa borom nag yeewi la nga dem jëriñoo ji sa bopp. Kooku mooy Cheikh Moussa.
Cheikh Moussa mooy wàllu Yàlla bi nga xam ne moo nekk doom ci Mame Mor Khoroja Cissé, di taalibe Serigne Touba bi nga xam ne moo wax ne jàpp naa ci mbincam Serigne Touba ba àgg ci Yàlla te man ca àggale jaam. Ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Ak saa lan mooy mission am nag? Mooy jàpp jaam fóot xolam, raxas ko ba mu set, mu tàbbal ci ak saa secret baatub laa ilaaha illa bi nga xam ne mooy defar jikko. Ndax diine l'islam du comportement kese, comportement la, fond la ak forme. Léegi nag ak saa fond yi defaru na, fond bi forme bi defaru na, mais fond bi dafa des. Fond bi nag saa yu desee te forme bi defaru, Yàlla day andi mu jaddit boo xam ne moo nekk koo xam ne mooy yeesal li nga xam ne loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam yoroon di ko def ci dënnu góor ñi. Ak saa muy secret baatub laa ilaaha illa bi nga xam ne mooy sifaa u sudóor. Kon kooku mooy Cheikh Moussa Cissé, moo dikk ne yoonu murit waxuma dinaa ko maa ko sos, waaye dinaa ko yeesal ba mu mel ni maa ko sos. Wax ne Tiijaan yi, Cheikh Tidiane jox na ma leetar, murit yi Serigne Touba jox na ma leetar, xaadir yi noonu, laayaan yi noonu. Leetar boobu nag bi ko Tidiane ba waxee jox ma leetaru Cheikh Tidiane, dana ko bu ma la ko joxee doo ko jàng, waxal ma jàngal la ko. Ban ko waxee akasa lan la, dana leen akasa Cheikh Tidiane ne na salaatu fatiha yax la, yax boobu yuq a nekk ci biir, yuq boobu nag mart bi koy toj Yàlla teg na ko sama loxo, Cheikh Tidiane teg na ko sama loxo. Mart boobu mooy laa ilaha illallah. Bépp asma bu nit di jël pour yóbbu ci Yàlla ba koy toj ba nga mën a naan yokku gi mooy baatub laa ilaha illallah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ñu doon wax dañ naan Cheikh Moussa mooy Serigne Touba. Ndax li tax Cheikh Moussa mooy Serigne Touba, Serigne Touba daa mas a yëkkati loxoom ca jëmm ja ne habatullaha salaasata alfa haamin xabla irhaasi aadama wal awa. Jaamu naa Yàlla 3000 at te nagu na aadama ak awa. Kii jaamu Yàlla 3000 at aadama ak awa xamut, kooku buñ ko dee tënk ci ay askan ak sant ñi ngi bëgg a réer. Moo tax jamonoy tey dañuy wàcc programme bi nu suñu borom jox, ñu indil ñu programme boo xamante ne ci suñu bakkanu bopp lañ ko teg, teguwul fenn. Ci njàmbaaram nag ak fitam Ak dignitéem ci la ne dinaa yeesalewaat yoonu murit ba mu mel ni maa ko sosoon. Te déedéet, Serigne Touba sosul yoonu murit, ndax bi nu kon lee man ni la si taxasasat minu tarixatil muridina, ana kan moo sos yoonu murit bii? Dañu al imaanu bi tawhid wal islaamu bil fiqhiya wal ihsaanu bi tasufiya. Kon ñi sosoon yoonu murit ñoo gëmoon Yàlla te teg ko ci tawhid, am seen islam di ko doxale ci fiq, waaye am seen tasawuf muy xaqiqa, ñu tegee ko ci xaqiqa, muy àgg ci Yàlla. Kon bu nu demee ci biir ba bànqaas yooyu, Cheikh Moussa jëlaat ko, yeesalaat ko, ñëw ne tawhid ñaar la. Te bëri waa na murit boo xam boo ko laajee ñaata tawhid moo am, du la ko leeral. Te pourtant Serigne Touba bind na ko ci Masaalikul Jinaan, nee na fa tawhidu xismayni mun xasiman fa saara tawhidayni awaluha takallum wa saaniha taharuf laa tunkiran bayaani. Kon Cheikh Moussa dafa ñëw pour dimbaliwaat jaam ñi. Loolu nag Yàlla waxoon na ko yonent bi, neewoon na ko moo yaay xaatimul anbiyaahi, waaye inna Allaha yabxasa arbaxata mi ati sanatin, Yàlla dina la yebal 400 at, waaye benn 100 at bu ci nekk dinaa indiwaat Serigne Touba mu yëkkatiwaat yeesalaat xam-xam bii tey muy xam-xam xam Yàlla ala rafxa mi ati sanatan. Te boo gisee tey suñu téeméeru màggal ci la sëriñ bi demee woon ci sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ni ko tuurul mbaama tuuru, yoonu murit jeng na. Ndax booba ñun ñii buñ daan dem màggalu Touba dañuy dóorante ay yar ci camion yi, njëmbat gi ak njëmbat yi ak train yi da daan fees del, guney murit yi di xaañu. Amaan na dëkk bu daan wax laañaar fii, buñ fa masaana toll ñoom dañuy génn ak ay fit di gàttandu gani Serigne Touba yi ngir fitt leen. Te booba noona li ko waraloon mooy dañuy jël ay xeer di ko sànni ci biir kër yi. Loola du woon yoonu Serigne Touba. Ëttëb Serigne Touba ba ca Touba dañ fa daan carte bii gañ bii perte, ñii di wëndeel ay tabla, ay taabal lañ daan kii, benn, ñaar, ñett, juróom ba 10. Boo tegee ci ñaar dërëm, bu amee ñaar dërëm nga gañe juróom, boo tegee ci benn, boo fa tegee 10 gañe 10. Serigne Touba woote wu fa woon carte. Diiwaankat yi dañ daan takk ay rajo teen di wax lu la neex ci sëriñ bi. Loolu du woon Serigne Touba. Dan daan tux biir Touba, da nga daan gis kuy tux ba dugg ci jumaa ji, desal la nga sànni sa meegob cigarette wol dugg ci biir jumaa ji. Lisaanu xaal dafa wàccoon ci ku ñuy wax Fallu Njaay, ab jàngkat bu mag la. Mu naan wajaa a rabbuka wal malaku safan safan waji a yow ma isin bi jahannama yow ma isin. Booba loola bu ci murid yi deewoon tàbbi jahannama. Defe naa léegi ñu ngi sànnante ay kanet de, foo dégg ñu naan safar safar safar, di sànnante ay kanet di wuti Touba. Loolu la Serigne Touba woote woon, ndax dañ sant leen ma Yàlla ganaar ba gëléem.
Nettali neen ne moom Maam Mor Khourédia dafa mës a da am benn ci taalibe yi ko Yàlla booleel, ñu doon sàkku si ci moom xam-xam, koo xamante ni mbokkum pël la moo xam ne ab sàmm la woon. Ba mu ñibbisee ca càmm ga, am yu bari yu muy indaale joxe ko àddiya, boole ci gambab lem, mbaa boog bu dee ci wolofi Kajoor fa la ñu ne taxub lem, maanaam daal benn bu doon tey ci suñu ci ñun ñi déggul wolof dañ naan guttub lem. Bu ko defee ba loola yegsee, ñu ne Maam Mor Khourédia Cissé ba mu xoolee lem ga dafa ne ah, lem gi de rafet na te araamal naa ko sama gémmiñ, sama sëriñ ba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul rek moo ko yeyoo.
Wax nañ ci ne kere ba nga gisee gambab lem bi ngay wax nii, mu yenu ko ci boppam bi yóbbu ko Touba. Ba mu ñëwee mu ñëw sëñ bi ne ko sëñ bi de moo ñëw indil la bagage bi yóbbante bi. Mu ne ko am waaw. Mu toog mu yëkkati gambab lem ba jox ko ne ko kii de lem la. Mu ne ko am, mu ne ko waaw. Léegi bi ñëwee sëñ bi seppaatu lem gi mos, dellu seppaatu mos, dellu seppaatu mos ba muy ñetti yoon. Mu dugal baram bi, dugal baram bi ne ko luut ba nga xam ne da ko baram bi fees na. Mu ne ko ŋaal sëñ bi nga Cheikh Moussa nga mu ne ko baxaas sa biir gémmiñ nga dellu ko lonkaat.
Nee nañu ci taarix bi bi mu ko woowee bind na ab bataaxal sëriñam bu mag bi, te li nga xam ne moom la ñu ci gën a jàpp ci li ñu jottali mooy daf ko ne moom sëriñ bu mag bi mu ne ko sama doom jii di Moussa Kouré dey, ah sama doom la, sama taalibe la, ah wax dëgg Yàlla tarbiya na, jaayante na ak man ba gërëm naa ko, waaye nag lottu naa ci moom te xeeb naa ci sama bopp. Ma bëggoon Mbàkke yow sama sang bi nga defal ma ci moom la nga daan def ca góor ña, la nga daan def ca mag ña. Daa di koy jox bataaxal bi, daa di koy jox gambub lem bi, ne ko nag bataaxal bi ak gambub lem bi sa loxo sëñ bu mag bi. Ñu ne jamono booba Raay bi amoon na fi muy saxaar gi, muy terrain gi. Waaye bu départoon benn bés bii, balaa départ te bés ba dana dellu si ca ay bés ba wala ñaari ay bés wala weer. Waaye suñ borom dimbalee ko ba ci kurti kurti mu dox ba yegg, suñ borom defal ko sutura mu kërti kërti ba bokk ca raay bay terrain bay dem, ndax bu du woon loolu kon doon na yéex. Ba suñ borom def mu dem ba yegg njaareem. Ba mu demee ba yegg njaareem ci li ñu jot ci taarix, ndax xam nga taarix day faral di bëri niñ koy waxee, waaye li nga xam ne jàpp nañ ko ci li nga xam ne jot nañ ko ci kilifa yi, mooy ba suñu borom dogalee mu yegg njaareem, daa di dal ci génn kër boobu, ndax booba jamono boobu sëñ bi mu ngi woon ci li ñuy wooye résidence surveillée, mooy tubaab bi bëgguñu benn yoon ay taalibe di ko wër mbala ay nit di ko seet si, ndax gisoon nañ maanaam mëdd gi ak tëbb gi nga xam ne mu ngi doon tëbb jaam ñi ak mëdd gi jaam ñi doon mëdd ji jëm ci moom. Bi nga xamante nag suñ borom dogal na loolu, moom Cheikh Moussa mu nekk ci kër gi mu daloon, saa su xëyee ñu ne am na soxna soo xam ne bët yi dafa muuru woon. Ñu ne soxna soosu moo ko doon tegtal naan ko ndax duma la am ko ma la booleel waa ma wala ma nangam ba jottale la mbir mi sëñ bi. Mu ne leen mukk mukk, saa sama wayjuru góor yi nee na sama loxo loxo sëriñ bi rek. Mu jàpp nee na am waajoo xam ne saa su ñëwee ne ko di nga fi yàgg de, tey ngaa indi ma def na, mu ne ko sama loxo loxo sëriñ bi rek. Ba suñu borom dogal ci nettali bi nit ñu ko jottale, ñu ne bés am ku ñëw ne ana Moussa wala ana ki jege Saalum, mu ne maa ngi nii, mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne waa ji daa di koy ronu, daa di koy teg ci ay mbaggam. Nee na bi mu ko tegee ci ay mbaggam ba siggeeg moom, nee na ci mbinc mi la jàpp. Mbinc ci Saalum Saalum mooy njeñ yi. Mu ne bi mu jàppee ci mbinc yi, nee na kooku bi mu siggee, mu ne kooku day budul Jibril di Seera Faal, ndax yëkkati boobu ci diggante boobu suñ borom ubbil na ko ci ay kësfu, ci ay mbir yoo xamante ni jéggi na dayo. Nee na bi ko waajooju yóbboo ba bunt bu njëkk bi, mu daal di koy wàcce, ne ko bunt bii boo ko ubbee, ubbi ba ca topp ba ca ñetteel ba di nga fekk ku tedd ki. Nee na mu def noonu, di nuyoo di ubbi, di nuyoo di ubbi, di nuyoo di ubbi ba yegg ci ñetteel bunt. Waaye nee na bi ñuy xamante ni ubbi na ñetteel bunt bi, bu mu duggsee fekk na ci sëriñ bi ci melokaan woo xamante ni maanaam suñu jëmm yi ak fi mu toll ci maanaam ci wàllu doole ruuxu ci saayir fi ko Yàlla natt, maanaam attanul woon loolu mu gis. Ñu ne mu daal di ne dal daanu, ndax itam bokk na ci tawféexu nit Yàlla mooy mu jottali moom li nga xam ne moom la dund. Kon ñu jàpp ne lii ñu jottalil lu Cheikh li Cheikh Moussa jottalil maanaam njaboot gi la ci diggante boobu, maanaam ci mission boobu ci digganteem ak sëriñ bi. Mu ne bi mu ne dal daanu, cër yi bañ, mu ne xel ma di yëngatu, xalam yëg ne bu cër yi mënatul de war nañ pexe, war naa mën a am. Ñu ne pexe bi mooy lan? Mu ne moom cheikh bi day jël gambab lem bi pu falang ba ca kanam ak bataaxal bi daal di wattatu di wattatu di wattatu di def noonu moo gambab lem ba yegg si ci wetu ku tedd ki, daa di teg gamba bi, daa di teg bataaxal bi, daa di teg gamba bi ci kawam, daa di dellu gannaaw. Bi sëñ bi nuppee ba nuyoo ak moom ne ko kooku mbokki fan, mu wax mu xam ne kat ci njabootu seexam ba ñu wax Mamor Khourédia Cissé la, mu lacce ko, daal di ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko xanaa nekk ci maanaam ndigalu suñu wayjur yi nga xamante ni kat moo wax ñu jottali la kat lii hadiya ji ci sa diggante yaak moom, mu yónni woon ñu ci loola. Bi nga xamante ni ku tedd ki ñu ne daal di nay xool bataaxal bi, ñu ne ba mu ko yëree ci li ñu ci jottali, mu ne dafa wëlbati bataaxal bi daal di ci bind ne ko yow Mor Khourédia Cissé, sa doom ji di Moussa Coura dinaa def ci moom ba def ci moom lu kawe sa njort. Daal di tëjaat bataaxal bi, daal di koy jox. Ci nettali am na nettali bu ñu dégg ñu ne ku tedd ki càpp na baaraamam ci lem ji, daa di macc, daa di càpp, daa di macc, daa di jox Cheikh Moussa mu sex ba muy ñetti yoon. Am na ci nettali lu ñu dégg lu jëmee ci loolu, mu ne sëñ bi ne ko bis ni ki tey sama jëmm ak sa jëmm jaxasoo nañ. Dégg nañ loolu ci nettali bi. Bi nga xam ne loolu am na, ñu ne sëñ bu mag bi daal di ne ko mba ndax attan nga ëmb bële, daal di koy joxoñ ab ëmb. Mu ne ko Waa xanaa dama jéem sëñ bi, mu ne ko bismillah. Ñu ne Cheikh Moussa suñ borom def ay cëram fireeku, ndax amaana xaal ba mu fekk woon sëñ bi xaal boobu dellu si ne ba toll fu mu ko jëmmam ji àttane ak ruuxam. Mu ne mu daal di jëm góorgóorlu ne cas ëmb bi teg ci bopp bi. Mu ne sëñ bi ne ko doxal ñëw, mu dox ñëw, mu ne ko doxal dellu, mu dox dellu ba mu ñetti yoon. Mu ne ko ndaxam attan nga ko de, ndaxam attan na ko, fabal boo demee yëtal ma ko sa baay. Ñu ne keroog mu jógee foofu ci sëñ bu mag bi daal di dellu si. Booba lañ wax ne doon na toogaay bu njëkkam digganteem ak sëriñ bi, ndax jottale ni ne toog na toogaay boo xam ne mook Sëriñ Touba ñaari yoon mbaa boog ñetti yoon, waaye ñaar lañ gën a jàpp yoo xam ne nee na maak Sëriñ Touba kenn ñetteeluñu ko dul Yàlla suñu borom. Kon lépp lu mu am ci waxtu woo la ko amee, ndax nitu Yàlla dañuy faral di misaal ay mbiram ne dafa mel ni mbonaat rek, maanaam du nampali doom waaye da koy xool mu suur. Waaye yooyu yëpp ay junj la yoo xam dafay wone rek ne maanaam am na ci tolluwaay yoo xamante ni ci suñu borom, maanaam ay mbiru boppam du doon ay lu ñuy wax muy dugg ci nopp, waaye day mel ni rek ni ngay jëlee prise bi rek branché ko rek nga xam ne courant bi day daw for force ba même bu prise bi sax moom doonul ku yor courant bi it boo ko laalee yëg ne kii courant ngi ci moom. Bi suñ borom dogalee mu ñibbisi, nee na jox kàggu yi sëriñ bi wéy juróom yi ak lépp. Ah, ba mu laaj ko nu tukki bi def, mu wax ko lépp, mu ne ko demal nga raggu ji muy laalum ndox. Mu ne moom Cheikh Moussa ci li nettali bi li ñu wax, ñu ne diggante bi mu duggee ci wanag bi mu ñëwee dellusee, nee na gisaatul ëmb bi. Keroog la ko gëj a teg bët. Waaye bu daan wax loolu ba yegg si foofu ci taal bi danaan ah xanaa day ëmb bi, xanaa fa njaboot gii ma wër, xanaa day njaboot gii ma wër. Kon nga xam ne ëmb baatil na boo xam ne kon daal lañ ci misaalee ci dégg, ah mooy xanaa tey lii boog muy ruux yi nga xamante ni suñ borom amaana ci dogal, maanaam jamono dana laaj koo xamante ni dana dimbale ji jaam ñi ci wàllu Yàlla. Ah, mu daal di koy tënkee noonu, ndax amoon na jamono sax ñuy wax ne am na ku mës a ñëw ci sëriñ bi bëgg tarbiya ci moom, bëgg nangam, mu ne ko defaru ci Yàlla dafa laajay takku ak takkoo te jot gi mayetu ma ko, daal di koy boole ku ñuy wax sëñ Balla Faali Jeng.
Sëriñ bi jox na sëñ Alaaji Keeba ak sëñ Aliou mii xalifa bi tey ak seen baay, seen rakku baay bu ñuy wax baay Abdou Jaagaan, mooy baay Alaaji Siise Italie, ak baay Abdou Jaañ, mooy baay Seex Moussa Jaañ mi ngay dégg. Ñooñu sëñ bi da leen joxoon addiya, ndax sëñ bi sëñ Abdou Lahad moo ko waxoon wàcce naa la ñëw Touba, wàcce naa la ko, loo soo amatee loo ñuy jox yónnil say dongo ak say rak ñu andil ñu ko, waaye yow moom wàcce nañ la. Loolu sëñ Abdou Lahad moo ko waxoon at moom, man mii ci ñi demoon ci laa bokk. Booba bañ gaaree oto bi, sëñ bi daa jël kaalaam takk ci ndiggam, jël ay dàllaam dugal sànni ci biir oto bi, def tànki neen raam ci buntu kër gi la raamee ba ci pale ba. Dégg nga, ci la ko sëñ bi wàccee loolu. Léegi nag li may leeral ci li mu wax ne mooy sëñ Touba, parce que dama ko fekkee moo tax ma koy leeral, te comme lii day dem ci monde bi dafay am solo. Gis nga ñooñu bañ ñëwee, bañ yóbboo siyaar bi ba ñëw, man lañ fa fekk lii kii di ma defal lañ fekk may defal sëñ bi. Xam nga fii day tàng, fii tàngatul sax, mais kii moom xam na fi bu baax. Waaw, da daan tàng jër. Man nag dama amoon yërmande ci sëñ bi, moo tax suñu añaan ba pare rek damay dem ji ci kër, ci néegam, fekk mu ëpp ba sonn, teg wantaay gi ma jël di ëpp. Suur boobu nag dama ëpp ba ay 6 heures, Yàllaa xam waxtu, gaa yi ñëw fekk ma ci néeg bi. Moo tax ma fekkee loolu. Ba ñu ñëwee, Baye Abdou Jaagaan rakkam la, waaye ku am fit la, ndax sëñ bi dafa waxoon ne xam-xam bii mu woote kenn rek la xam ne ci famem fit wi yor na ko, muy Baye Abdou Jaagaan. Mu ne ko Siise, tey de mbir am na. Mu ne ko mbir? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko Touba dafa fees del tey ay kuréeli kuréel, ñun ñoo ci gënoon a nekk kuréel gi gën a tuuti, waaye li ma yéem mooy kuréel gu ñu jub rek day mel ni daa am motaar bu ñu jiitu xàllal ñu ñu jàll. Mu ne ko Abdou, mu ne ko Siise, mu ne ko ndaw lu ne darajay ko ko yebal lay yor. Mu ne ko ndaw lu ne darajay ko ko yebal lay yor. Mu ne ko waaye sax loolu taxumaa wax. Mu ne ko loola tax a wax?
Mu ne ko tey sëñ Saliou daf ñu yóbbante ci yow loo xam ne benn xalifa mësu koo wax nit ci kaw suuf. Sëñ bi dafa soowu na woon nii, waaye daa jóg toog. Mu ne ko ah, mu ne ko benn xalifa mësu koo wax ab taalibe murit ci kaw suuf. Mu ne ko kon de Abdou loolu rëy na. Mu ne ko foo ko natt romb na ko. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko nee na nañ la wax ne képp kuy murit tey ci jamono jii, yow Moussa Koura ci daaru yaay sëriñam. Sëñ Abdou daal di ca yem. Sëñ Abdou Diagne daal di xaar ba xam ne kii naru la wax suite bi. Mu ne sëñ bi am na lu gën a yéeme li Abdou wax. Sëñ bi ne ko li Abdou wax nii? Mu ne ko li Abdou wax nii am na lu ko gën a yéeme. Mu ne ko lu ko gën a yéeme? Mu ne ko bi sëñ Saliou waxee loolu, sëñ Thierno Fall la fa fekk dënn ba rëcc. Mu ne ko hë Mbàkke. Nee na mu ne ko Thierno, mu ne ko Mbàkke ba muy ñetti yoon. Mu sëñ Saliou joxoñ baaraamam ci dënnam ne ko man Saliou mii sax Thierno ci laa bokk. Képp kuy murit ci jamono jii, Moussa Koura sa daaru mooy sa sëriñ. Waaye bañ waxee loolu ba noppi, xam nga lu ca sëñ bi teg? Loxoom bii la yëkkati, maa ngi koy ëpp nii di ëppaale mbooloo mi, ndax boobu néeg bi daa tàng. Mu def nii ne la woon ca yaaram ba ca Touba moo nekk si ndaama sii ci daaru, joxoñ boppam. Mu ne arfin bi arfin. Barki rasulillahi, lii maa ko fekkee. Moo tax dama ko daan wax Ndakaaru, daan wax ne képp ku weddi lii may wax, bu subaa ñëwal ñu dem ci sëñ Saliou. Boobu sëñ Saliou ngi dund, waaye mësul am ku ma ci concurrencé. Waaw, kon nag li mu wax noonu lu nekk la, du loo xam ne maanaam ci wàllu jëmm, wàllu spirituel la, mais du jëmm. Jëmmi sëñ Saliou ak jëmmi Cheikh Moussa bokk, jëmmi sëñ Touba ak jëmmi Cheikh Moussa bokkul, waaye leer gi genn leer la. Moom la bàyyi laay woote fee ca Yoof, moom la ñuy màggal tey. Aji boo daahi laahi, benn woote la. Ku ko yàlla jox rek mu ngi la koy joxe ci sirru laa ilaha illallah, parce que yonent bi salaay salaam moom lañ ko joxoon ca Daaru Arxam ca Màkka, baatu laa ilaha illallah. Saaba yi di ci rayante pour dee, pour dem àjjana. Nit ñi li leen di gaar mooy dañoo foog ne àjjana dañuy xaar ba ñëpp dee ñu doog a ubbi bunt yi. Dañoo daanu. Àjjana fi mu ne nii mu ngay riir, ñey dugg ngay dugg, safara mu ngay riir, ñey dugg ngay dugg. Misaal benn laa la ciy jox. Aadama ak Hawa ñoo créé àddina bi, le monde, parce que Aadama ak Hawa la yàlla njëkk a sàkk. Waaw, lu tax nag léegi ñu dem ba xar yeeg bëy yeeg nag yeeg mbaam yeeg muus yeeg jàng ŋootoot yeeg meesees yi ne fi, te yàlla wax ko ci alxuraan: soo ma xamee jaamu ma yëkkati, waaye boo ma xamul ma wàccale ba nga gën a suufe way suufe yi. Ah, xam nga nit ñi dañu xel wut, waaye bu ñu xel woon xam li xew, yàlla xam na ko. Yàlla nag dafay soppi di toxal. Ni muy soppee fii di toxal, noonu lay soppee ci pays ba di toxal. Kon nag li ci des mbiram baatin la, waaye tënk junj doy na borom xel.
Laa ilaaha illallaah boobu ñu dikk nag di tudd yàlla, di sant yàlla, du Cheikh Moussa ko njëkkee. Maam Limaamu dane nañ tudd yàlla, sant yàlla, muy laay laay. Kon nag yàlla yàlla mooy laay laay ci baatu olof. Cheikh Moussa Cissé dafa ñëw wax ne akasa moom dafa woote ci yàlla, woote ci yàlla, woote ci yàlla nag te jëmale nit ñi ci yàlla. Chaque jour ñu naan yàlla yàlla, moo tax ñu tuddee ko yàlla yàlla. Akasa yàlla yàlla boobu nag mu ngi mel ni yow mi dëkk bawal, ñu naan la bawal bawal, ñaari bawal amut, benn bawal a am. Saalum saalum ñu naan ko saalum saalum, ñaari saalum amut, akasa benn saalum a am. Akasa yàlla yàlla du ñaari yàlla, benn yàlla la. Buñ tuddee laahi sant laahi mooy yàlla yàlla ci lu gën a gàtt. Amaana am na taarix nag ca xel koom ca rukkudee ba nga xam ne Cheikh Moussa bi ko sëñ Moustapha Bassirou ak sëñ Abdou Hakim woowee xel koom bu njëkk ba 91, mu ànd ak ay taalibeem dem yóbbu ñam, yóbbu ndox. Akasa ba mu fa demee si kar si tar gaa yi ne ci xaal bu tàng di wax yàlla ba coow nar faa am, sëriñ si séparé leen, jox leen seen dal. Ku jógee fee di laajte laru waa kër Cheikh Moussa, dañ naan ñi naan yàlla yàlla rek ñu nga fële.
Baatab yàlla yàlla dañ ñu ko doon tooñee, mu neex ñu nag ñu jël ko. Baatab yàlla yàlla mu ngi soxee koo xelkom bi sëñ Saliou njëkk a woote. Sëñ Saliou dafa yónnee sëñ bi ñetti camion 16 21, fii la ma fekk daaru. Sëñ bi jël benn camion bi jox ko doomam, jël benn camion bi jox ko taalibeem, jël beneen camion bi jox ko taalibeem, ne leen camion yi dugg leen fu sama taalibe nekk ci Saalum, dugg leen fa ngeen fexe camion yi fees ngeen andil ma leen fii. Camion yi suur ba ñuy heure ba ñuy ñëw fii keroog, ñetti camion yëpp dañoo fees del.
Comme moom am na expérience ci wooteeb sëñ Touba, liggéeyal sëñ Touba njëlbéen, am na expérience bi ndax dem na tiib, xam na xam na xam na. Mu ne leen jël leen ndox mu bari, jël leen ay bërigo ngeen duy ci ndox ngeen dugal ko ci tool bi, ci oto bi. Jël leen matt mi, booba këram gii, booba matt mi ñun ñoo ko daan gori ca àllab kër bono ba. Dañ ko daan jóor ba mu sut kër garab gii matt mi. Mu ne jël leen ci matt mi ngeen dugal ci oto bi, gaa yi jël matt mi dugal ci oto bi. Mu ne jël leen ci ceeb bi, boobu këram magasin saaku ceeb bi day riime, gaa yi jël ay saaku dugal ci oto bi. Mu diw ñu jël ci magasin dugal ba li ñu soxla ñu dugal ko. Ba ñu demee nag ñoom waa kër Cheikh Moussa seen tànt ba comme nii ñu taal seeni taal. Ñeneen ñi nga xam ne nag dañuy yaakaaroon ne sëñ Saliou leen di jox lekk fande, ndax booba première Xelkom la, dara amul, lekk amul. Léegi nag gaa yi bu ñu séenee kër sëñ bi tàkk taal ya ak cin ya ak bool ya ñuy xaaraani. Ku ñëw nag dinañ la jox nga lekk ba suur, waaye nag yàlla moom day booy ci sa nopp yi, yàlla yàlla. Booba gaa yaa ngi tàng jër. Booba man mii di wax ak yow dama daan dugg oto Ndakaaru, du ma mën a noppi. Maa nga ca, maa nga ca, maa keneen noonu, keneen noonu. Léegi nag gaa ñi nag coow loolu nag yàlla yàlla yàlla, gaa yi nag mujj gi nag ku wax ñu ne la gis nga ñee tarixa bu bees la, ay yàlla yàlla lañ. Dama ne loolu tooñ la boo xam ne buñ ko jéggalul Cheikh Moussa, waxuma la Sénégal de, mais monde bi ci tolof tolof rek la ñuy nekk. Lii ba ma koy wax booba yàgg na, mais te tey xoolal Russie mu nga dal tey ca kaw Ukraine, te xamoo fu ay wa jëm. Te lii ba ma koy wax Cheikh Moussa dañ ko war a jéggalu parce que loolu lu ko gën a rëy ci tooñ amul. Waaye nag comme ñun nag baat bi neex nañu, ñun ñu jël ko. Léegi sax damay dégg gaa yi naan ñun yàlla yàlla yi, te dañ ko daan bañ sax di kii di ko bañ di ko bañ, mais biñ demee ba xam ne nag baat bi wax dëgg yàlla kuy liggéeyal yàlla ñu ne la yàlla yàlla, gaa yi jël ko. Lii dong la.
Maanaam jëmm yi ay yére la rek, jëmm yi ay yére la, li ci biir am solo. Cheikh Moussa nag mbirum Sëñ Tuubaa moo nekkoon ci moom. Jëmm nag jëmm la rek, waaye li mu ëmb mu am solo. Noonu fekkee na nu sëriñ bi di ñu wax ay yoon yi mu dem ci Sëñ Tuubaa, biñ koy yónnee gambu lem bi ak biñ koy yónnee teg wi, tegu fas wi. Am na ci bopp bi mu ñëwee ci sëriñ bi, sëriñ bi da ko dugal ci poxotaanam téye ko fa ab diir. Loolu nettali nañu ko. Bi ci toppaat nag moo di yàlla yàlla jooj ñuy wax adresse la, ku nekku ci yàlla doo ko dégg. Bi ci toppaat mooy ñëwu sëriñ Muntaxa, Sëriñ Tuubaa fi ne moo tax mu ñëw fi.
Alxuraan da ko layal ndax jamonoy Samwil mooy laxasaayu taaloota, mooy laxasaayam. Bi mu ne wa isqaala nabiyuhum inna allaha xad baxasa taaloota malikan xaaloo anne yakunu mulku alaynaa, la ko doom ya wax, wa nahnu ahaqu bil mulki minhu walam yuta sa'atan minal maali xaala inna allaha astafa alaykum wa sadahu bastatan fil ilmi wal jismi wallahu yuhti mulkahu man yashaawu inna fi zalika la ayatin li qawmin yaqiluuna. Kon sadaqallaahul xasim. Bu nu duggoon foofu saraa ko, mën nañ caa génn lu doy sëkk, lu leer naññ ni alxuraan tudd na ni Cheikh Moussa mooy Serigne Touba. Ndax inna ayatal mulki yaateekum taabutu fii sakinatun wa baqiyatun mimma taraka alu Moussa wa aarona tahmiluhul malaikatu inna fi zalika la ayatun li xawmin yanxiloona. Kon bu fekkee alxuraan ñi nga xamante ni boroomu xel la ñuy waxal ni kéemtaan bi nga xamante ni mooy indi ci nit ki mband mi nga xamante ne tey mooy def tëmbeenu nguur gii nga xamante ne tey ku mu tàbbi ci yow nga falu. Ndax gis nañ yonent yàlla Muhammad na mu dëppooloon ay jamono ci buur yi, na ko ay saxaabaam defoon ak la mu leen jaraloon, ñooña mu dëppooloon jamono jaruluñu ko. Maqaama la. Gis nga tey ji xajaratul aswad bi kenn ko mën a fóon ci xeetu Seyduna Muhammad.
Su ko kenn dee foon aduna bi yëpp keneen mënu ko tëj ko caabi. Maqaama xutbu samaan moo nekk noonu. Boo gisee Serigne Touba daan wax ni ahtaani Yàllaahu baabahu wala yumaru bi baabihi illa bi machihati wa salaba nuurul islam. Waaye loolu dafa leer sëñ bi. Kon buntu booba ku ca taxaw yow la yàllay waxal, yaay wax ak jamono. Ablaye Wade jaaroon na fi nekk président. Tey ku ko def muy sa président juyoo nga ak waa Sénégal. Am déet, Yàlla mën na ko. Moo tax Yàlla toujours gu jot li la saaxir ba day woon ca Makka moom la lay woon ca xaqiqa. Mais nit ñi dañuy aji Makka mais gindeeku wunu. Lan moo tax gindeeku wunu ci ni tey ajaratu aswad boobu ñuy foon xeetu Seyduna Muhammad yëpp kenn ko mën a yor, te mu leen di junj ne xutba samaan kenn la mën a doon ci jamono. Bu ñu nanguloon Cheikh Moussa, wallahi alxasim adduna bi yëpp jekk. Xam nga ñu ngi wax waliwu wii ndeysaan jël coupe bi ñu koy wax Cheikh nan nga Aline Cissé, mais sunu xalifa bee ko jur. Aline Cissé jël coupe bi, bu dul woon xalifa bi daa dëppook Aline Cissé aw tur, coupe bi du ñëw Sénégal. Dama ni ñi doon football mënuñu ñii, ñoo mën ñii fuuf, mais maqaama mi moo manqué woon. Ñu koy jiiñante ay sëriñ yi sëriñ li maqaama la. Gis nga tey ji mil mbër yi di fay ko ay millions, dañ daan wax ni jur mbël ak jur am na ma dal ak jur kuy muritu, lu jigéen bon bon cib sëy mën na koo jur. Lan moo tax kon Yàlla di yëkkati yoonu murit ñuy fayee ko ay milliards te murit te mbër yi duñ ko fayeeku? Kon tey Yàlla fa mu nekk loo ko méngaleel mu tolloog moom daraja. Gis nga fekk Aline Cissé mii mi ngi yor coupe bi, Seydina Aline mii yor tey jii xilaafa gii, coupe bi di ñëw Sénégal. Coupe du monde sax mën na fee ñëw. Wallahi wal karim, ci loxol Yàlla la ne di. Lu nekkul ci loxol Yàlla nekkut, te loxol Yàlla mooy moom. Su ko defee na jaamu Yàlla yi bàyyiwaat xel te góorgóorlu wuy si waat Cheikh Moussa. Développement dëgg mi ngi ci moom. Wali laal xisattu wali rasulihi walil muminina. Waaye walakin munaafiqoona laa yafqahuuna walillaahi xasaa'inu samaawaati wal ardi. Kon tedd nga dëgg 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 tey mi ngi ci sëñ bi. Te pourtant bi ñuy wax loolu, bi Yàlla di wàcce loolu ci yonent bi, Ababacar mi àndoon nag moom moo ko tane woon ci saaxir, ndax moo nekkoon troisième milliardaire u Makka. Yonent bi di lepte du mën a fay, di takk ndiggam ndax xiif ci biir ay xeer la daan ëmb di ko fas. Te bu neexoon Yàlla boobu ci jamono jooju, bu ko neexoon xoolal mu soppi doj yi ñuy or ak i jamaa. Waaye Yàlla bu nekkee ci jaam bi lépp luy saaxir tey nga xam ne lii dañ naan moo tax jaam Yàlla wuy ji ko da koy dindi. Moo tax mu jirimal Seyduna Muhammad ba waa Màkka xeeb ko naan ko jirima jirimas Abdoulaye Si. Mu xëy di ko yëkkati di ko yëkkati di ko yëkkati ba ku ko nangulul Màkka dem safara. Yàlla moo mel noonu. Bu jaam ñi dee tànn seenu jiwu ba bàyyi fan naan loola mooy buusa ba ca la yàllay tànne. Xam nga pour xam nga ñu xam màgg ak Yàlla. Buusa boobu dañ koo sànni woon defe ni du aw jiwu, Yàlla jël ca aw jiwam di ji, muy sax di màgg di màgg di barkeel di barkeel ba ku ñëwut doo ji. Cheikh Moussa nee na ku ñëwul doo naan. Nawa juróon Touba meew mi moom la ñarate indi fii, ku ñëwul doo naan.
Ngir booba doomi soxna yaañ kaanu di dagu seefu buuri fab nasaraan, ñoo jaxasoo tubaab bi ak kàngam yi, ñi defi xaali ñii di ànd ak naari yi doomi soxna yi daal di samti daara yi dongo ya jigéen ñi mel ni saara sërimaan ak saara yennu caawo ndaw jaxasoo bambaare ba tug caawo sëriñ si ànd ak buuri fab di daani ñi lay tux di foon ñi lay doxaani ñi lay wàññelu ñi lay bandaalu ñi lay tariyaaxi ñi lay waañaan góor ak jigéen ñu jaxasoo di caaxaan làmb yi gor sabar yëpp jaaxaan kenn amatul xatti wa ji laay kaa nga ki foori fab di jaani laay lislaam di jooy ke ba gàddaay ci sawu jant fépp mel ni làmbaay.
Mission am nag moom Cheikh Moussa, maanaam buñ ko xoolee ci misaal, mooy mission bi nga xamante ni moom la Yàlla jote la woon képp koo xam ne ni maanaam mës ngaa ne aaji boo daayal laay kaay leen wuy si Yàlla. Kon nag mission moo doonoon lan? Mooy mëdd ruux yi delloo leen seen borom. Mooy lan? Jubalewaat jaam ñi ak seen borom. Ndax tey ñun ñëpp tey nangu nañ ci ku gëm ak ci ku gëmul, mooy nangoondoo ne kat wax dëgg Yàlla Suñuy mbir am na ku ko amee, am na ku ko yor, te am na foo xamante ni tey dañuy laaj suñu bopp: waa ñun fan la ñu nekkoon balaa fii tey? Waa fii ñu nekk nii mooy fan? Nan lañ fi ñëwee? Dinañ fi jógee, nuñ fiy jógee, ku ñu fiy jëlee ak fan la ñu jëm? Kon mission mooy fexe woon ba jaam ñi dégg loolu, te loolu yëpp xam nañ ne suñu borom fa la tontu yanne. Kon mission mooy li ñu waxaloon nitu Yàlla yëpp, mooy saadaatunal awliyaay kulluhum alal huda, maanaam yoonu nitu Yàlla yi, doxinu nitu Yàlla yi, ñoom ñëpp alal huda mooy gindi jaam ñi, ñoom ñëpp alal huda mooy jubale jaam ñi ba ñu jubóog seen borom, macha allahu rabbi. Ñu ne moom mission boobu mën nañ wax ne bi muy tàmbale ci moom, ndax daje bii nga xam ne moom la ñuy wax nii, wax nañ ne ba muy am diggante mook sëriñ bi booba ci 18 at lay toll, ci li ñu dégg, mbaa juróom-ñaar mbaa juróom-ñett. Ñu ne ba mu njëkki wax wax ji nga xam ne da doon xamle ne kat jële na ci sëriñ bi li nga xam ne moom la sëriñ bi jëlee woon ca yonent bi, wala boog moom la nitu Yàlla yi doon ne woon ci yonent yi, mooy jàpp jaam fóot ba mu set ci bakkanam ba ruuxam delluwaat ca delluwaay bu njëkk ba, muy lan? Xadaratul xutsi, muy piyib Yàlla bu sell bi, mooy teewaayug Yàlla gi, di dund teewug Yàlla gi ci lépp. Ñu ne am na daje bu amoon ci benn dëkk fii bu ñuy wax Njaxate. Ñu ne bañ fa dajee ca booba jamono booba, wax nañ ne moom sëriñ bi 25 atam waru faa yegg. Ñu ne bañ ci yeggee ci jamono boobu, foofu la njëkk a waxee ne yegg naa ci Yàlla ba mën caa yeggal ab jaam. Ku ma jox sa bopp te Yàlla rek tax, te bàyyee ma sa bopp, ma yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko. Am na beneen wax boo xam ne dañuy wax ne danaan jàpp naa ci mbincam Sëriñ Tuuba ba yegg ci Yàlla ba mën caa yeggal ab jaam. Boo defee tamit ne góor Yàlla ci seen waxin dañuy faral di lépp, dañuy faral di lépp, ndax ni ma ko waxee sànq, mbinc mooy njañ, te itam njañ mooy karaw, te karaw bopp la féete. Kon misaal la rek boo xamante ni amaana dafa bëgg a wax ne la nga xamante ni kat moom mooy buntu ak subul yi, yoon yi nga xamante ni ca la ñuy jaaree ci seexal murabbi, wala boog ci awliyaullah, nitu Yàlla bu ak tur buñ ko mën a tuddale ba jotee ci suñ borom. Man jaar naa fa sama diggante ak Serigne Touba ba xam naa yoon wi, miin naa yoon wi, te mën naa caa jotale ab jaam. Ñu ne ba mu waxee loolu, nit ñi amaana dégguñ ko, wala boog la mu ca doon xaar demut noonu. Ñu ne diggante bi 30 at doxaat na ci balaa mu koy yëkkatiwaat. Ñu ne mbës bi mu ko njëkkee yëkkati booba fekk na ñu ne mu xëy ne kat dama bëgg a taxawaat taxawaayu yoonu góor ña. Ñu ne taxawaat taxawaayu yoonu góor ña mooy lan? Mooy maanaam jël ay waxtu, mbaa boog jël waxtu woo xamante ni ci dund gi da nga koy jël rek, maanaam tënku ci sa borom ci lépp. Ñu ne ba muy waajal loola, ci gàttal maanaam njaboot gi daal wax na leen ne ku mën a xaar na nga xaar, ku mënul xaar nag moom wax dëgg Yàlla féexal na la, ndax dafa fas yéene tënkuwaat ci yoonu góor ñi. Ñu ne tënk boobu nag dox la boo xam ne def na 7 ati xëlwa, buñ ko mënee waxee noonu, wala boog 7 at yoo xamante ni ci zuhut la nekkoon, muy lan? Ascétisme ci tubaab, mooy dëxëñu ci lépp. Waaw, ndax ni ko xadis bi jàngale, képp koo xamante ni dëddu nga, won nga ginnaaw lépp ngir Yàlla, suñu boroom dana la won boppam ci lépp, feeñal la boppam ci lépp ba dootoo gis lu dul moom. Ñu ne def na ko 7 at. Ñu ne ba mu ko jëfee 7 at ba ubbi, mu ne déedéet doyul, ñun duggaat na yeneen 2 at, kon muy 9 at yoo xam ne moom Cheikh Moussa tëju na ko ngir waajal nag maanaam jottalik lii nga xamante ni mooy la mu yëgoon ca sëriñam, ngir mën a taxaw taxawaay bi nga xamante ni dooleeg ruuxam ak lépp dana boole loo xamante ni tey dana mën a attan maanaam jottaleeg yeneen ruux yi ak tamit njaboote leen. Ñu ne ba nga xamante nag loola mat na nag, ñu ne mag ña mu njëkk a woo, ba mu leen woowee war a wax ak ñoom ci loolu ngir tàmbale nag léegi samp mission ba. Ñu ne ba mu wooyee mag ña ba ñu yegsee ba toog ak ñoom ci waxin, dafa dem ba wenn saa mu ne leen dem leen ba ëllëg. Ñu ne biñ ne dem leen ba ëllëg, gaa ñi jaaxle ndax kii moo ñu woo ba nuppi ne dem leen ba ëllëg. Suñ borom dogal ca ëllëg sa, bi mu woote waatee am koo xamante ni ñëwul ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon.
Mu leen waaw kay, suñu borom moo am bunt bu ñu ubbiloon, xam ne kat dafa am koo xam ne sama yëg wóolu ko woon. Te suñu borom dafa dogal itam kooko neen nga xam ne yëgam wóolu ko woon, bi mu xëyee da daan dugg ci dëkk bi naan ah, góor gi de dafa woote woon di dénkaane, dafa woote woon di dénkaane, ndax xam naa ne dafa war a dem wala waxtu génn àddunaam dafa jot. Bu ko defee nag kon mu xam ne kon kooku du téyekatu mbóot. Bu ko defee ñi ko wuy soon ci ñenn mag ñi mu def ci ñoom leer gi. Ba mu ko defee ci ñoom, ñeenañ am na ci benn ci mag yi bu ñëw ne ko lii de yéen na yem ci ñun rek, lii moom ëpp na muy tasaara. Mu ne ko waxuñ ma lool de, dañ maa jottali loo, ndax bañ ma fañ ma yóbbu ca won ma barabu déegu Kawsara ga, mu doon déegu leer goo xam ne dafa weex tàll ni meew. Mu ne amul fu mu tàmbale, amul fu mu yem ci misaal. Mu ne fekk naa fa ak garab goo xamante ni ci garab ga, taatu garab ga ci biir ndox ma, fekk naa fa ay xale yoo xam ne yóbbuwuma leen fa te jiituwuma leen fa. Dinaa leen ëpp tur waaye dama leen ëpp xam-xam, kon dafa war a tasaaroo. Déedéet, fekk balaa muy wax loolu waa ji ne ko Cheikh Moussa ne ko dafa war a tasaaroo. Mu ne ko kon de bu ci xale yi jot. Ci la ko Cheikh Moussa misaal loolu, ne ko déedéet, fañ ma woon bañ ma fa yóbbee dégg Kawsara, fañ ma ne tànqal ñetti yoon ndox nga naan, ñu matee ci leer gi, fekk naa fa garab goo xam ne ca digg dégg fekk naa fa ay xale yoo xamante ni de yóbbuwuma leen fa te jiituwuma leen fa. Kon maanaam man naa leen ëpp tur ndax man la Yàlla jiital ngir ma jottali mbir, waaye amaana duma leen ëpp xam-xam. Bu ko defee ah noonu mën nañ wax ne la mission tàmbale mooy lan, mu commencé di woo jaam ñi. Mooy lan, ni ma ko waxee woon sàkk, képp ku ma jox sa bopp, bàyyi mag sa bopp, naa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko, ndax képp kuy dund rek man Moussa Coura Cissé mii maa ngi ak sa njëriñ. La wootee ngir lan? Woote bi nga xamante ni moom la yonent bi digle woon. Damay faral di wax ne saa Sénégal dañuy am yenn jafe-jafe yi, ndax da ngay gis ñuy diingat loo xam ne dégg-dégg moo fa yeggul ci ñoom. Ndax dama naan waaw dëgg la, yonent bi alayhi salaam day mooy buntu bi, te itam ci moom la lépp jaare. Dëgg la, ca yow ma akmaltu lakum diinikum, mooy ba muy naan gaañe mottali naa seen diine gi yëpp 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 wax a wax. Waaye ba mu ca noppee ne beneen yonent dootul ñëw sama ginnaaw, waaye dafa am lu mu ci teg, mu ne ballihu anni walaw aaye, yéen ñii fekkee nii tey ballihu na ngeen ma jottalil walaw aaya, donte benn aaya ngeen jot. Kon kay yonent dina ñëw ci ginnaaw, ndax moom mooy yónnee. Kon doonatul maanaam koo xamante ni dañ naan comme ci yonent njëkkee Yàlla moo sa ab jaamam wax ko mbiram mu yónni, waaye nag gannaaw moom matale na mission ba léegi nag, te suñ borom dafa ne ko wa maa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dama laa yónni ci mboolem seen ci nit ñi. Te yow Seydina Muhammad ci saayir Ibn Abdallah ak Aminatu gisoo ko, man gisuma ko, keneen gisoo ko, kon xanaa mission bi dafa gàtt bokk. Te suñu borom ne ko kaafatan, kon kaafatan googu mooy lan? Risaala gi, maqaama bi dafa war a tasaaroo yegg ci jaam bu ne mu dégg ko ci noppam. Kon nag naka la ko jaam bu ne déggee ci noppam? Mooy dana am ay jaam yoo xam ne ko Seydina Alioune waxee, mu ne suñu borom mooy kat, mooy ki nga xamante ni binaaw ba suñu nopp yi diisee moo ko feccee ñu ba mu woyof ñu mën a dégg, bi suñu bët yi diisee moo ko feccee ba ñu mën a gis, ba suñu yëg gi diisee moo ko feccee ba ñu mën a gis. Mu ne kon nag kattan ñeel na ko moom moomu, te muy doon lu yokk saa su ne, moom mi nga xam ne gannaaw bi fi yonent yi jógee dana jël ci ay jaamam ñoo xamante ne moom Yàlla mooy wax ak ñoom ci seeni ruu, di leen yónni ci jaam ñi ngir ñuy gindi jaam ñi. Kon yonent dana wàcc ci ginnaaw yonent bi, waaye day doon yonent boo xam ne du génn li yonent bi doon jottali, ndax dafay doon kuy jottalee yonent bi.
Waaw, waaye Cheikh Moussa nee na moom ci jëmmi boppam sëriñ sëñ Tuubaa ma ci doy, jaamu Yàlla baatu laa ilaaha illallah moo ma ci doy, te Alxuraan fekk si na ko, wala zikrullahi akbaru. Dégg nga, mu ne nag liggéey mbaye ma ci doy. Te xoolal monde bi tey fi mu ne nii, bay rek moo mën a sauver monde bi, bu ñu bayul échec. Gis nga Amérique gii, bay moo leen may li ñu am nii. Tey lañ fi nekk nag di def ay nouvelle technologie ji, ay armement, ay nangam naa, mais bay la ñu yore woon seen réew. Waaye ba ñu ko bàyyi commencé néewal doole rek di dem ci ay defar ay bomba ki ay missile ak ay yu kenn xamut, ci la àddina bi bëgg a commencé yàqu. Russie ngi nii yor na bombe atomique, bu ko gars yi fontooyee, bu ko déclenché, lii ngay def nii sax dootuñ ko mën a defati. Kon nanu bàyyiwaat xel, ñu fonkante, respectante, kenn ku ci ne lu sa moroom yor te xamoo ko nga laaj ko, gëstu.
Amaana bu la waxee ak yow rek di nga ko fekk ci mbindam sëñ Touba. Sëñ bi bi muy am xam-xam bi da daan ku mu mus murit bu mu mës a waxal da lay wax ne demal xool masaal, demal li may wax, demal seet ko ci Masaalikul Jinaan, ndax sëñ Touba mu ngi koy wax ci buntu zikr, fikru ak tawhid, ci lay wax xam-xam bi. Boo ko fa liiree da lay leer leer nañ, waaye sëñ Touba day dem ak yow ba mu yàgg mu ne la lii nag mënoo koo xamee ci téere bi. Waaw, Masaalik dala koy leeral ba mu yàgg mu ne la lii mënoo koo xamee ci téere bi, parce que foog nga wuti wasila. Ndax yàlla bu ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaaha wabtaqu ilayhi al wasila, xam na ne yàlla moom nit rek moo la ko mën a xamal, mais mënoo toog par imagination ba xam yàlla, mënul nekk. Moo tax sëñ Tuubaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko xamal boroomam. Maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Tuubaa ko xamal yàlla. Waaw, kon lii mooy baatab yàlla yàlla, baatab yàlla yàlla. Sëñ bi waxu tëbul ne ma man yàlla yàlla laa, déedéet, ab murit àqan la. Baayam laa la wax ba muy yónnee Touba moom la yónni woon. Baayam yónni na ko ñaari yoon ci sëñ Touba, moom Cheikh Moussa mii ñuy siyaare tey. Ñaari yoon la dem ci sëñ Touba, baayam a ko yónni. Benn bi gambulem la yóbbu, benn bi mu yóbbu tegu fas. Bu ci nekk booba ay ponkali laxasaay ñu ngi ci kër baayam, ay fukki laxasaay ak lu teg ñu ngi kër baayam gii, mag ko fuuf, waaye baayam moom la woowoon, ndax nee na moom booba xale la waaye dafa lefagoon. Waaw, xam nga xam-xam bii ku ko yëngal ba mu wër àddina, xam nga ne kooku ku lefog la. Waaye nee na nag ci téere sëñ Tuubaa yi la ràññeekoo ci xam-xam bi. Waaw, waaw, muy surtout Masaalik. Foo ko mas a fekk ñaari Masaalik lay yor, buy wax ak yow boo ko bëggee weddi mu jox la Masaalik, ne la ku bind lii nga ne sëñ Tuubaa, mu dem ak yow ci Masaalik ba nga ne ko ah lii de dëgg la. Foo ko mas a fekk ñaari Masaalikul Jinaan lay yor. Waaw, moo taxoon ma wax ñoom Pape Diop mii nga xam ne dañoo jàng, ma ne leen foo leen mën a jëm rek téye leen ñaari Masaalik, parce que sëñ Tuubaa da ko caa wax ba mu leer ci buntu zikru, fikru ak tawhid, da ko ca wax ba mu leer naññ. Waaye nag problème bi mooy da ngay dem ba mu yàgg mu ne la lii mënoo koo xamee ci téere bi, parce que xam nga loolu neex naa xam, ndax tey alxuraan ci ngay jàng baxru géej, waaye boo bëggee xam géej mënoo koo xamee ci téere bi. Alxuraan ci ngay jàng samaaw, mais boo bëggee xam asamaan doo yem ci téere bi, parce que xaju ci. Kon nag jëmmi yàlla lu toll ni yàlla nga jàng ko ci téere bi mu bëgg nga bëgg mu xaj ci, mënul nekk. Moo tax da ngay wuti wasila. Wasila boobu boo demee nag mu teg la ci yoon wi. Looloo tax sëñ Tuubaa wasila la woon. Mboolem ku mas a àkk ci sëñ Tuubaa tarbiya na la ba xamal la sa borom. Waaw, ñi ñu fi bàyyi nag ñooña, ñi ñu fi bàyyi nag ñooña ñoo dem nag ba mbir mi nag mbir mi réer. Waaw, waaw, waaye loolu moo doon baasu murit. Moo tax sëñ Tuubaa ne yéen waa géej gi, yéen waa jéeri ji, kaay leen ma yóbbu leen ci géej goo xam ne géej googu du jeex. Géej googu nag mooy yàlla.
Kon nag dimension bi nga xam ne moom la jaam bi di gisee boromam, kooku ci dimension ruuxaani la boo xam ne dafay fëcc ci jëmm, ndax jëmm ji du dara lu dul rek bunt bi nga xamante ni ci la mbir yi di jaare. Nii nga xamante ni tey lay jàpp sama wax ji ci caméra bi, du jëmmi caméra bi, waaye nag la ca biir caméra gi di leer gi la, waaye leer googu tamit moom tant que amul jëmm ji itam du mën a def liggéeyam. Kon noonu la demee, kon benn du bàyyi moroom. Moo tax suma dannaa fata dalla fa kaana xaaba xaw seeni aw adna, mooy jege na ko jege goo xam ne ni dafa mel ni xocc ak xale, ñu ne mooy diggante bi, mu ne déedéet, gën naa jege loolu. Kon mooy lan, dafa mel ni dégg ak nopp noo leen di tàqale, day jafe di. Kon du jege ci barab ñëw ci barab, waaye yëg la guy ubbeeku guy tàkk ci yow goo xamante ni moo lay ràññale mbir mi. Moo tax Cheikh Moussa indi baatu gindi, mu ne kon nag amul fenn foo xam ne ni yaa ngi fay dem, amul benn taxawaay boo xamante ni yaa ngi koy def, wala fenn foo xam ne yaa ngi fay dox te génn suñ borom. Te suñ borom wax na ci alxuraan, fexe leen ba génn sama nguur gi rek. Waaw, nguurug borom gi kay wax dëgg yàlla, kon kay moom rek la rek. Waaw, dafa defee ne nag dégg ni rek moo des. Léegi nag bu ko defee ba Cheikh Moussa tàmbalee ci woote boobu noonu, ah suñu borom di dogal ruux ya mu dogal ci ñoom ñu war caa bokk, ñuy wuy si ci ay xale ak ay mag, ci ay xeet ak wax dëgg yàlla ci ay barab yu fasantikoo di ko fekk si. Te bokk na ca la mu doon njëkk a wax, dafa daan wax ne li ma njëkk a jaaxal de bi suñu borom defee yëg-yëg gi ba ñu ba lii ñu jot ko, la ñu njëkk a xalaat mooy lii de nees lees koy defee ci ab jaam ba mu yëg ko. Kon baat bu yéeme mooy mën nga ko def ci nit te du ko yëg. Kon wax ji foofu la, mooy nan lañ koy defee ci nit ba mu yëg ko.
Ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca dundam am na ñu doon rekkeeku, te pourtant moom mooy ki nga xam ne moo gën a jege Yàlla, kuy jege Yàlla di wax ak jaam ñi en direct, te teewul am na ñu rekkeeku woon ba mu fi jógee noonu. Kon nag loolu kon maanaam ci taarix la, ndax loola suñ borom mu ngi ko jàngale digganteem ak Iblis, ndax li mu def ci jaamu Yàlla ci saayir Seydina Muhammad sax defu ko. Kon te itam may gi ko Yàlla may sax Yàlla may ko Seydina Muhammad, ndax wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, kooku sax ci Iblis la gën a feeñ, ndax amul fooy dem te doo ko fa fekk, ndax foo yëngu ñu ne moo ko yëngal. Kon kooku war na dégg. Kon nag mission wu nitu Yàlla yooyu mooy ni ma ko waxee, kon fexe ba ruux gi maanaam delluwaat ca palaasam, te palaasam mooy lan? Tawhid mooy lan? Di kennal Yàlla, fàttaliku boromam, di ko dund ci lépp. Mu ne bu ko defee nag moom mu xam ne kon ruux mooy waaji, waaye jëmm liggéeyu kaayam la. Bu ko defee nag kon moom ruux moom nag bu mënee bu delluwaatee ci palaasam dina mën a matal mission, ndax bul fàtte ne ci Alxuraan ni mu indee maqaama nit moo fi jiitu nit, ndax baatu xalifa ne jaal naa fil arda xalifa, kon suñu borom ne dama bëgg sàkk mbindeef boo xamante ni mooy doon sama xalifa, kon looloo njëkk a ñëw. Malaaka naan waa mbindeef boobu ku mu doon, lu muy doon, nan lay mel. Kon suñu maqaama moo ñu jiitu. Bi jëmm ji ñëwee nag ñu xam ne kon nag jëmm ji moom moo war a yore maqaama bii. Ruux ga ca wàcc nag ba mu teewee ne dafa am ñaari bunt, bunt boo xam ne nafsaaniya di wàllu mala, ak bunt boo xamante ne maanaam mulkiya muy wàllu malokaanu malayka. Ndax baatu malayka ci arab buñ ko xoolee mooy jëfandikukaay rek. Waaw, comme tey sa caméra bi mën nañ ko tuddee malayka, micro bi mën nañ ko tuddee malayka, mooy jëfandikukaay wi nga xam ne dañ ko tënk ci benn yëngatu rek. Fi mu toll ni kii moom mënoo fexe ba mu wane lay image, ndax dañ ko tënk ci son rek, moom day dégg di jottali. Kii nag mën na laa won image, won la son, won la tamit ay photo, ndax ci loolu lañ ko tënk. Kon mooy baat bi. Kon bi nga xamante ni maanaam ci gàttal suñu maqaam boobu ñu war a taxaw, te bi ñu wàccee ci suuf maanaam jëmm ji la mu laxasoog la mu àndal ci wenn wàll, muy wàllu bakkan nag, wàllu lu xam ne dafay jege wàllu dundinu mala. Buñ ko toppee rek maanaam daf ñuy yóbbu ci ñu suufee li suñ borom wax ne watiin wa zaytun laqad xalaqnal insaan fii ahsani taqwiim. Ahsani taqwiim boobu mooy mala maqaama malayka doo su ma radadnaahu asfala saafiliin, mu wàcce ba mu gën a suufe, waaye suufe mooy maqaama maanaam bakkan boobu. Mu ne kon na boo toppee bakkan boobu nag ci waaye suufee nga jëm, waaye boo góorgóorloo nag ba rëcc loola nag, boobaa nag ci suma maanaam axsaani taqwiimin googu ci taar melawu kayoo, te axsaan taqwiim boobu Yàllaa ko moom. Ndax yonent bi alayhi salaam nee nañ mës na maanaam ci waxin biddanti, gaa ñi dem ba jant bi di fenk gisuñ ko, ñu jaaxle, ñu jékki-jékki rek gis ko mu génn buntu kër ga rek di waaxu waaxu yu dëgër, ne nodd leen, gaa yi nodd, mu ñëw jiite ñu julli. Bi ñu jullee ba noppi mu ne ku ci ne fa nga toogoon toogaat fa, ndax ma xibaar leen li tax mu demee nii. Ñoo ko lu xew yaa salaam, mu ne dama doon lixti kaaf guddi gi, maan di def ay jaamu Yàlla ba jëmm ji xaw a lott, fi ma xaw a gam-gamlee mu gën a gam-gamlee gën a diis nag far ma nelaw. Mu ne bi ma nelawee mu ne ma daal di gént ma gis sama borom. Kon kay ñi naan gis Yàlla amul, man xaw ma fuñ ko teg. Te lii ab xadis bu leer la boo xam ne al-Qudsi la, bu ma juumul bu Tirmisi jottali ci téere boo xamante ni imaam Nawawi moom moo ko bind. Téere bi moom dama koy doxantoo ndax ay téere la boo xamante ni ay xadisul qudsi rek lañ ci def, muy téere bi ci laa ko yër gis ko ci wàllu français. Waaw, mu ne ma gis sama borom ci gën gaa rafeti melo. Kon gis nga suma saani taxawin boobu, kon loolu junju la. Mu ne bi ma ko gisee ci gën gaa rafeti melo, nee na suñ borom woo ma, nee na ma ne ko maa ngi nii. Mu ne ko yow Muhammad, lan la malaaka yi di coowoo? Mu ne ko xaw ma ko, ba muy ñetti yoon. Nee na ma gisaat sama borom. Kon indi na faafu baatu gis Yàlla ñaari yoon. Mu ne ma gisaat sama borom, mu ne mu jël loxoom bi teg ko sama diggante ñaari mbagg yi, ba seddaayu baaraam yi ma di ko yëg ci sama diggante ñaari ween yi. Mu ngi fii ci téere bi, noonu lañ ko bindee. Mu ne bi loolu amee nag lépp mel ci man ni bëccëg. Mu ne bi ma suñ borom ne yow Muhammad, ma ne ko naam sam borom maa ngi ne. Mu ne ma lan la malaaka yi di coowoo? Moom yonent bi tontu mu ne ko ñu ngi coowoo ci wàllu kafaara yi.
Yan la? Mu ne ko yan la? Mu di ko ko limal, di ko limal ba mu jeex. Ba mu ko limalee ba mu jeex, mu ne ko ñaanal li nga bëgg. Mu ñaan ko ñaan gu sell gi, mooy doon koo xam ne say ndigal dama ciy ne, say tere ma di ko moytu, ma bëgg jirim ñi, bëgg ñàkk def lu baax, ba pare nga may ma mbëggeelu sa gaa yi nga xamante ni yow ñoom nga nangu seen mbëggeel ci yow. Lu tax waxul ko sama mbëggeel? Ndax ñun ñëpp xam nañ ne moo ñu gën a bëgg Yàlla, waaye mu ne ko sa gaañi. Kon mu ngi waax ne am na ñuy ñëwee ñoo xamante ni ci dimension boobu la ñuy doxal jaam ñi, te foofu mooy Yàlla. Bi nga xam ne wax na loolu ba noppi, mu ne saxaaba yi, lii nii na ngeen ko jottalee nii ba noppi, yéen tamit na ngeen ko jàngee nii. Kon nag mooy gis Yàlla gi la ko wone foofu. Kon nag ci Cheikh Moussa, kon loolu mooy li nga xamante ni moom mooy mission bi nga xamante ni moom la suñu borom wax ne do maanaam donte sax ñenn ñi dañuy woyofal, dañ ne xadis boobu dafay wax mooy taarifuuni qabla an ta'buduuni fa in lam taarifuuni fa kayfa ta'buduuni, xam leen ma balaa ngeen jaam, bu ngeen ma xamul na ana naka ngeen may jaamu. Waaye am na bu ko gën a diis boo xamante ni itaat gisaat naa ko ci téere bii, te xadis la boo xamante ni ñaari cheikh yi ñuy wax ci wàllu ñuy jottali xadis mi, Buxaari ak Muslim jottali nañ ko, mooy xadis bi nga xam ne moo ñuy woowee xadisu wilaayatu. Mu ngi tàmbalee ci ne bu leen di noonoo sama wëllu yi, ndax ku leen noonoo man Yàlla déclaré naa la guerre. Lu tax mu tàmbalee foofu? Kon am na lu fu mu bëgg a dem. Mu ne amul dara lu ko gën a neex ci ak di ko jege-jegelu moom Yàlla ci lu dul maanaam farata yi, julli yeeg nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Mu ne du deñ ci di ko jege-jegelu ab jaamam ci ay naafila. Am na sax ñu wax ne ci ay naafila ngeneen. Mu ne ba keroog ma bëgg ko man Yàlla sama jaam boobu. Nee na bu ma ko bëggee maay doon dégg ga muy déggee, gis ga muy gisee, kàddu ga muy waxee, loxo ya muy jàppee, tànk ya muy doxee ak léppam. Jaam boobu lu mu bëgg ma bëgg ko. Kon kay ki taxaw fëgg dënnam ne maa Yàlla, wax ji mën naa diis, waaye waxu ko de. Dafa am fa xam ne foofa la toll. Ndax bu ma nee man paala, dafa am lu feeñ ci man ba ma ne paala, waaye gone gu ndaw gi du ne man paala. Kon la feeñ ci moom la tudd rek, waaye du moom. Waaye nag boo ko xalaatee ba ci biir, kon waa ji waxu ko, waaye suñ borom moo ko wax noo ne man maay doon. Waaye Yàlla nag moom bu la doonee nag, wax dëgg Yàlla lu fay xajooti dara du fa ne. Kon nag Cheikh Moussa Cissé bokk na ci liggéeyam bi, mooy liggéey boobu nga xam ne moom la jaam ña doon liggéey, mooy jottaliwaat jaam ñi seen diggante seen borom ba ñu xam ko. Te suñu borom ci boppam xam googu da koo jaral. Ndax am na xadisul xudsi boo xam ne ñëpp nangu nañ ko, boo xam ne dañ ne suñu borom dafa ne kuntu kanzan maxfiyan lam uraf. Kon leer na, moom Yàlla moo wax fay bopp, te bi muy wax dafa ne comme kuy wax démb, mu ne kuntu nekkoon naa kanzan di mbóot, di ndàmb, di loo xamante ni maanaam lu nëbbu, lam muxfiyan lam uraf, li nëbbu loo xam ne kenn xamu ko. Mu ne fa ahbabtu an uraf fa xalaqtul xalq. Waaw, am nañu ne fa xalaqtul xuluq, maanaam bi ma nammee ñu xam ma, du waxul sax bi ma nammee, fa ahbabtu, waxul fa arattu, fa ahbabtu, bi ma bëggee. Te bëgg moo gën a diis namm, moo gën a for, ndax li nga namm tey, man ab kamara kamara nga xam ne damaa bëgg maafe, bu ma nammee maafe, bu ma ca xasee ba suur rek doyal naa ci. Waaye la nga namm boo ca jotee rek nammel ga jeex, waaye la nga bëgg boo ca jotee boo ci jotul yaa ngi koy bëgg, boo ko gisee ba kër nga koy noppee gis yaa ngi koy bëgg, bu fi jógee ba mu leer ne dootoo ko gis du tee yaa ngi koy bëgg. Moo tax suñu borom foofu wax ne fa ahbabtu ko ngir wane ni mu ko jaralee. Mu ne fa xalaxtu xalxan masaakam def, mu ne fa taxaraftu nag bii mbindeef moomu man foofa lañ may xamee. Kon doo génn di dem feneen. Te loolu Seydina Alioune dëggal na ko ci ay waxam yoo xamante ne dafa ne seen feebar ci yéen la ne, waaye itam seen saafara ci yéen la ne, waaye ñaar yooyu yëpp da ngeen koo bàyyiwul xel, gisu leen ko. Dégg nga wax ji? Mu ne da ngeen a jàppee seen bopp lu tuuti, te ndekete yoo yéen xamul leen ne xaalamul kubra bi, xaalamu Yàlla suñ borom bi yëpp, mu ne mu ngi dëxañu ci yéen. Mu ne xanaa xamal ne yéen yéenay kitaabul mubiin bi. Seydina Ali nay wax de, du samay wax. Yéen yéenay kitaabul mubiin bi, mooy téere boobu nga xam ne dafa indi maanaam ay tegtal yu leer yoo xam ne yu kenn mënta weddi. Waaw, les preuves, le livre avec les preuves évidentes. Waaw, mu ne yéenay téere kitaabul mubiin boobu nga xamante ni ci ay arafam ca la aji nëbbu ji di wanee boppam. Loolu kay leer na, du samay wax.
Kon kay buñ nañ ñu weddi ci xeeb ñu ci. Waaye wax ji de yàgg na fi de, Seydina Alioune moo wax lool. Mu ne yéene téere bu tegtalu bu leer boobu nga xam ne amul benn weddi biñ koy weddi te ci ay arafam. Kon te araf mooy la ñuy xamee, baatu araf loolu la. Arafa xam, xuruuf mooy xamukaay yi. Ndax xam nga bu ma nee alif doo xam lu mu doon, waaye dañ am na nuñ ko misaale ba boo ko gisee doo ko jaawale ak un, te pourtant niroo nañ taxawaay di. Ba boo ko gisee doo wala h boo ko gisee doo ko jaawale ak zéro. Kon nag araf yooyu nga xam ne moom moo misaale mbir yi, mu ne nag seen yéen ñii, seen jëmm ji, yéen ñii yéenay téere bu leer boobu nga xamante ni ci ay arafam moom aji nëbbu ji, kuy aji nëbbu ji Yàlla ci lay feeñalee boppam. Mu ne kon nag li ngeen di wër, te ñun ñëpp li ñuy wër lan la, mooy Yàlla, ndax ci la ñuy leerloo. Mu ne bu leen ko wëri feneen te bu leen jéggi seen bopp, bu dee doon ngeen ay borom yi xalaat, yem leen ci seen bopp. Kon mission Cheikh Moussa mooy fexe ba xamal jaam bi boromam, ba jaam bi mën a jaamu boromam ni mu ko waree, te daka daan wax, ndax ku mu jotale woon ci Yàlla, gindi la ci Yàlla, ba maanaam nga yëg sa borom, dafa la wax bis ni ki tey maag yow a ci yem képp nag ci Yàlla. Bu ma jaamoo Yàlla, Yàlla fay ma. Bu ma jaamul Yàlla, Yàlla fay ma li ma ko jaamu. Boo jaamoo Yàlla, Yàlla fay la. Boo ko jaamu, ma fay la. Bu ëllëgee yow mal xiyaan benn taalibe du ma fa poñe, ndax la ma leen ameeloon jox naa leen ko. Da ko daan te da daan toog di ko wax naan bu ma kenn liggéeyalati, bu ma kenn xeeti, laaj leen ma li ma leen ameel, ma jox leen ko. Lan la ñu ameel mooy Yàlla, ndax kat dañ na mag bu maccee bant la ca takk moo tax. Kon nag bu ñu bëri bàyyee kër ndey kër bàyyi, bàyyi sant, bàyyi askan, ñëw ci moom, ah wax dëgg Yàlla dafa am lañ fay sàkku. Te loolee nga xam ne lañ fay sàkku nag, bu ñu ko amoon kër ndey ak kër baay, du ñu génn kër ndey ak kër baay. Kon nag loolu mooy Yàlla. Kon nag képp ki nga xamante ni nag maanaam lii réere nga ko, ah na nga ko gëstu ji, ndax itam lépp loo gis dafa am fu ñu koy wéer. Kon bu ñu bëggoon a tënk mission Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru mooy lan? Dimbale jaam ñi, nasrun minallaahi, ndimbalu jaam ñi di jógee ci Yàlla ngir delluwaat jaam ñi ci Yàlla. Nga xamante ni tey nitu Yàlla way misaale nañ ko ci nu ne. Waaw, Serigne Touba nee na ana minallaahi ilallaahi ana muridullaahi, damaa jógee ci Yàlla jëm ci Yàlla. Ana képp ku na ma jëm ci Yàlla. Bi ñu ko ne waaw kuy fu murit sosoo, fu murit tàmbale, mu ne fépp fu ab jullit juddoo rek murit sosoo na fa. Kon gis nga génnewu ci kenn. Kon ngir wax la ne jaam góor Yàlla yi maanaam benn njaboot lañ lan muy Abdullahi. Amuñu woon ak tënku, amuñu woon ay mbuboo ki solo. Mbuboo solo yi dafa jógee rek ci maanaam yaatal gi nga xam ne yaatal nañ ko ba dem ba ñu askanale leen mbir mi, ndax foofu la, ndax kat suñ borom moo ne bu ngeen may sant na ngeen jaarale cant gi fi ma jaarale mbir yi, ndax wa Aatu al buyuuta min abwaabihaa, bu ngeen di dugg ci néeg bi da ngeen koy jaarale ci bunt bi. Waaye nag bunt bi ci néeg bi la bokk, kon néeg bi la rek. Waaw, te néeg bi mën naa am bunt yu bari, mën naa am buntu kanam, am buntu sarale ca ginnaaw, am buntu laf wet gi, ak mooy nitu Yàlla yi. Kon nag wax dëgg Yàlla néeg bi nga xamante ni tey moo dëxëñ la ñuy wut muy kënsug suñu borom gi muy Seydina Mohamed, Sëñ Touba buntu la ci, Cheikh Ibrahima Niass Baye mu tedd mi buntu la ca, Cheikh Abdou Khadre Jilani buntu la, Cheikhuna Tijani Chérif xalifatu Tijani yi buntu lañ ci, Cheikh xalifatu Khadriya yi buntu ba ci am na ci ñoo xam ne xamuñ leen.
Dundal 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 yaaram samay baawaan na waaye na sa fan yàgg ngir rasulillahi ci laa ilaha illallah. Yaay njërmande jaam ñi, yaay ngëneelu Cheikh Moussa Cissé yaaram nga laa ilaha illallah. Yaay Alin Badara, yaa heyo tala al badru, yaa heyo min saniyaati, yaa heyo wataayi. Ñaan nañ ci sa barke, ci barke borom daaru laa ilaha illallah. Jaaraama jaaraama Cheikh Aline, yaay rasulillahi te yaay donnu Xaadimu rasul te yaa toog ci siru Cheikh Fallou Mbacké, yaay Fallilu. Ndax loo mos a wax am na, loo mos a gis lu leer la, loo mos a seen mu yegg si te loo yootu jot ko yaaram laa ilaha illallah. Yaay ngën gi jaam, yaay ngën gi njaam, yaay ngën gi insaan. Yow la Yàlla tànn, Cheikh Moussa tànn la, teg la ci seesu laa ilaha illallah. Yàggal ci xalifa, toogal yaaram, tegul buuse ndax yaay yërmande jaam ñi ci laa ilaha illallah.
Laa ilaha illallah. Moo tax ñu noyoo la hamdan kasiran, sant nañ la ci lu bari. Hamdan kasiran loxoo te kenn yàlla nga bii nekku yàlla nga. Saara yërëm ñu, saara yërëm ñu, dimbala ñu, yóbbu ñu ci laa ilaha illallah. Kon asalaamu alayka yaa nabi, yaa rasuli, yaa waladi, yaa abi, yaa ummati. Ñu ngi lay nuyu yaaram laa ilaha illallah. Yow yaa di baay te man nga yaay, te yaay askan, te yaay suñu borom, yaay suñu rasulullah, la ilaha illallah. Cheikh bi toogal yàgg fi te wer, yaaram nga laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ñu ngi lay nuyu te di la dellu nuyu, di yeesalaat, di yeesalaat, di yeesalaat suñu njëbbuloo ngir laa ilaha illallah, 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 laa ilaha illallah. Barke Cheikh Moussa, barke Cheikh. Ñaanal yàlla yàgg, dañuy ñaan yëpp àdduna bi yëpp di ma wax nañ ñaan yàlla yàggal ko fi. Gis nga kii, billaahi moo leen ndimbalu nit ñi. Gis nga kii mooy njëriñu daaru. Gis nga kii mooy njëriñal àdduna. Gis nga kii mooy njëriñal yàlla, moo yor liggéeyu Cheikh Moussa yi, moo yor ruu Cheikh Moussa. Ku ko ñàkk ñàkk nga borom daaru. Billaahi wallaahi wa tallaahi. Nit ñi nañ ko xam. Daaru li ma wax, wax naa ko ca biti, naa ne leen daaru préparé leen. Gis nga kii toog su leen rëccee dootu leen baaxle ba abadan. Te man maa ko wax, dama ci xam lu wér. Gis nga kii koy bu profité ci barke laa ilaha illallah, mooy lépp Cheikh Moussa. Dama daan wéet ak Cheikh Moussa de, lam ma daan wax ci moom dara du ko dindi. Jëmm jee tuuti na, xamal na ak melokaan wi nit ñi bëgg ma cee yàpp, waaye xaw naa fee yàgg nag. Waaye yàgg fi rek man su ma at yi sax su fekkee yàlla nangul na ma na ci rocc dolli la. Yow nga toog fi sëñ bi ci barkeb sëñ Fallou Mbacké. Jërëjëf, jërëjëf.
Borom daaru Cheikh Moussa Cissé xutbu rabbaani Cheikh Suyuux imaamul arifina. Borom daaru la ilaha illallah. Borom maarifa jaa ngi nii, borom wilaaya jaa ngi nii, borom leer yaa ngi nii, borom sañ-sañ yaa ngi nii. Kii mooy sangu jamono Cheikh Moussa Cissé xutbu rabbaani Cheikh Suyuux imaamul arif. Borom daaru, borom daaru, borom daaru ngi Cheikh Moussa Cissé borom jamono ngi, borom leer yaa ngi nii, borom mahrifa yaa ngi nii, borom laa ilaaha illallah, borom sañ-sañ yaa ngi, borom mahrifa yaa ngi nii, borom jamono ngi nii. Cheikh Moussa Cissé borom daaru ngoog, xutbu rabbaani, fardu jaamiu, Cheikh Suyuux imaamul arif Cheikh Moussa Cissé.